Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, xéewal ñëw na ci askan wi de. Soxna na fi Fallou Fall mu sëñ Abdou Karim Mbàkke andil na leen nag ay produits yu mucc, ay produits yoo xam ne xéewale na ci askan wi. Savon miracle bi nga xam ne day faj siti, waaye sama kéemaan gi, geneen kéemaan a ngi noonu, muy kéemaan goo xam ne ci karaw. Képp koo xam sa karaw day mooy mi rot, am na pomade boo xam ne boo ko ci diwoo rek tàggoog moom. Pomade miracle boo xam ne képp koo xam da nga am yaram, boo ko diwoo di nga wàññeeku. Ak sirop miracle boo xam ne traitement rognon lay def, li nga xam ne mooy drépano. Pomade miracle boo xam ne mante lañ ko defaree. Pour lan? Pour ñi nga xam dañoo am nerf sciatique, ñi nga xam dañoo am rhumatisme, wala ñi nga xam ne dañoo am fatiguement général. Ak frotté boo xam ne pour sportif yi, ak pompe miracle boo xam ne day faj réew. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indil, muy xéewal gi ñu andil réew mi. Kon yéen yëpp dem leen seeti soxna na fi Fallou Fall fa la nga xam ne ca golf la, su ko defee seen aajo faj.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbooloo mi, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyuwaat aussi borom kër gi di Gaston Productions. Ku ne gis na événement yi mu commencé depuis ci période Covid ba léegi, li mu commencé andi. Donc Yàlla dogal barki démb ngeen gis Balla Gaye, Boy Niang jóge fi ba tey bàyyiwut. Yaakaar naa ni tey bu ngeen gisee Issa Pouye, gis ko tey mu war a bëre ak Alioune Seye numéro 2, kon wane na ni mbër yi, projet bi Gaston Productions andi pour teg ko, muy ménager, muy mbër, muy képp ki am du jàmm la nitu làmb, vraiment yaa ngi ciy gis sa bopp. Donc wax naa ne ñii ñëpp nga gis ku ci nekk, peut-être Alioune Seye moo ci bëre woon daaw, gis nga làmb ji ne mu mujjee. Issa Pouye mi gëj na bëre. Donc rek pour wan la ni bu ñu nee emploi des jeunes, donc mi ngi ciy bay waaram bu baax. Donc kon du ñu mën lu dul nuyu ko, di nuyu aussi sunu frère Makan. Gis nga Matar Ndiaye aussi, doyen Mbaye Fall bi nga xam ni ku ne xam na ko, c'est le coordinateur général Gaston Productions. Gis ngeen Abdoulaye Dembélé, journaliste yu nekk yëpp, di wax daal ni wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne nitu làmb nga wala nga bëgg làmb dox, lii yaakaar naa dina sedd sa xol. Jël vraiment làmb li ci ëpp solo mooy mbër yi nga xam ne dañ doon defay année blanche, nga mënoon ñëw seeti naa seeti, peut-être am na ay espoir yu yéeg wala yu nekk fii, mais dalay wane rek ni làmb ji la bëgg a jàppale, yóbbu ko ci beneen niveau. Li muy jël nag, bu doon dafa fekk ñëpp soxla ko, waaye yaakaar naa li muy jël peut-être bari nañu doon tëgg, xëy na àgguñu woon ci ñooñu. Kon tey jii retour Issa Pouye, yaakaar naa tamit dina doy, dina sedd xolu képp ki amateur. Waaye Alioune Seye 2 tam aussi espoir boo xam ne ci waalo, nga xam ne ku ne gis na bi mujjee arène nationale lam fa def daaw ba léegi, yaakaar naa ni mbër defagu ko fa. Kon daal Gaston Productions vraiment gàcce ngalaama. Kuy nitu làmb wala nga am xolu làmb wala nga yéene làmb mu dox, vraiment war nga koo ñaanal Yàlla. Donc boo xoolee exemple bi ma jox rek ci Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang, ci espace 24 heures la ko taxawal. Kooku wane na ni ñooñu aussi gis nañ ci projet bi Gaston Productions indi seen bopp. Kon daal vraiment Lamine, tey ñun lu ñu mën lu dul bëgg ak yi nekk ci kanam. Ku ne gis nga liñ fi jot a présenté bari na, macha Allah. Waaye di ñaan daal journée boobu dina nekk journée boo xam ni dina bokk ci journée yi làmb gën a bàyyi xel, ndax ay ñi mu fa boole ñëpp yaakaaru làmb lañu, rawatina ñaar ñii toog te am na lu ñu def ci làmb. Vraiment Lamine daal mbégte rek la ñuy waxee. Di nuyu aussi Matar Ndiaye bu baax, di gërëm aussi waa Sénégal, di wax daal Gaston yàlla na Yàlla guddal fanam, may ko wér ba li mu yéene xale yi sunu borom defal ko ci kàttanu Yàlla.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi fi toog ñëpp, jël nuyoo bi rek teg ko ci loxo sunu tonton Gaston, nga xam ne ñoo bokk dëkk Njàmbur, doyen Mbaye Fall moom it di sunu nijaay, di sunu mag, Abdoulahat Dembélé, Lamine Faye sama xarit. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Makan mi nga xam ni moo fi toogal Gaston Productions, di nuyu Abdoulahat, mon ami, mon frère, di nuyu Alioune Seye 2 nga xam ne mbër mu yaru la. Man bokk na ci xale yi ma gën a respecté. Mbër mu yaru la, mbër mu joxe cër la, macha Allah. Bu lay nuyu ñaar loxo la lay nuyoo. Di nuyu tamit sama champion bi toog, Issa Pouye, nga xam ne retour am Sénégal gépp ñoo ko namm, Sénégal gépp ñoo ko doon xaar. Kon tonton Gaston bu décroché loolu, jël ko dugal ko ci gala bu mag bee muy def loolu, dina sedd xolu amateur yi. Ah, ñuy wax rek tonton Gaston encore jërëjëf. Retour bi am na solo, am na solo, ndax déjà yamul ci commencé taxawal ren, mais mi ngi taxawal sax lu jëm saison 2021 2022. Kon wane na ni ñëw ñëwaat pour marquer empreinte am ci làmb. Ñu koy ñaanal Yàlla yan bi oyof lool lool ci moom, ci barke Seydina Mohamed. May nuyu ñëpp, di ziar ñëpp bu baax a baax.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu ñi fi toog ñëpp, Matar, Laat, maa ngi nuyu ñaari champion yi, Issa ak Alioune Seye. Ñoom ñi ñu ngi dëkkante, ça fait un moment nag, dañ ko waxul, mais Alioune Seye am na ku ma woo keroog di man laaj combat am. Maa ngi nuyu sa père bi Gora. Issa moom tamit, ça fait 2 mois ñi ngi wax ci combat bi.
Donc Yàlla tey tey la ko dogal nag mu taxaw. Bon, maa ngi nuyu sama père Gaston, nuyu Pape Khali sama frère, moom moo waroon toog fii sax su fi nekkoon, mais instant bi mi ngi Paris, mais xam naa léegi mu ñibbisi incha Allah. Di nuyu tonton Mbaye nga xam ni moom mi ngi ci biir kër gi bu baax, di ñu taxaw bu baax. Combat bi nag, xam naa ni moom yàggatul, gars yi mbër yi moom pare nañ moom. Yàggatul de, xam naa ni moom dans 2 mois, 3 mois à peu près dinañ ko xam ban journée, jour exact bi moom xamaguñ ko. Loolu yëpp xamaguñ ko. Après dinañ waxtaan en interne pour xool. Mën naa sax dem ci région yi, voilà, mën naa nekk fii, mën naa dem ci région yi. Donc te xam naa ni moom mbër yi ñoom fu ñu leen yóbbu dinañ dem incha Allah.
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Ginnaaw sant Yàlla, jërëjëf saa salaam, ñaan yàlla na jàmm yàgg ci àdduna bi, di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan sama ñaari waajur ak ñi làqu ñëpp, yal na Yàlla xaaral àjjana. Di nuyu sama manager Mata Ndiaye, nuyu seen kilifa gi toog, nuyu Alioune Seye, di nuyu Mata Ndiaye, di nuyu Père Gaston spécial, di nuyu Mbaye Fall, di nuyu staff bi mu àndal yëpp ak ñun Démbale ak sama gars yi ak ñun Liiru Xaadim, di nuyu Xaadim Ndiaye sama grand mon. Mais Père Gaston da nga ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér, parce que fi yàggee moom léegi làmb moom lu waaye lu amoon loolu naqar rek dina dañ. Man gëj na maa bëri, mais fi ñu ba ñëwaatee laa ne alhamdulilah, parce que moom dafa xam ndaanaan ni moom làmb dafa xam làmb quoi, te li muy def ke ñëpp da def léegi làmb dem si kanam. Xew du wax, xam la jëf, te moom daa boole liggéey boole da ay wax day jëf quoi. Kon ñu ngi koy ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu di wér, Yàlla sàmm ko mu njaboot gi, yàggal ko fi. Waaw, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu sama fans yi waa Thiaroye yi, képp koo xam ne soppe saa nga rek maa ngi nuyu bu baax. Di nuyu sama grand frère Amar Sène ak ci man Modou Khoule, ci man tamit père Moustapha Solo, maa ngi gërëm tamit ci man ni Keba Kanté, ñooñu ñëpp damay jàppale. Ñu nuyu waa Thiaroye gépp ak Pape Mère Diop ak ci man ni Modou Khoule, parce que mbër dëgg bëri am na ñu lay jàppale. Kon ñooñu ñëpp maa ngi woon ni di leen taal loxo jàpp si combat bi. Waaw, dina am naa combat. Di nuyu waa diaspora bi, ci man ni Ndoore sama grand frère, yaa ngi dégg, Babacar, yaa ngi dégg, woo waa diaspora bi yëpp, Baara Cobra sama doomu nday, Cobra ak Baara sama doomu nday, yaa ngi dégg, ak Ndoore Dallu seen Ndoy Tafa, yaa ngi dégg, ñooñu ñëpp maa ngi leen woo, dinañu pare si combat bi, jàpp si combat am fonk la.
Waaw, gaatu gannaaw baat onze billahi mina seytaan rajim, dañuy sant Yàlla, julli si yonent bi rek, di sant sunu ñaari waajur, di sant sunu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabbaroo borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal kilifa diine yëpp, di ñaanal Yàlla saxal leen fi, bàyyi leen fi ba ci kanam ak kanam ak kanam, ndax seen yàgg njëriñ la ci sa àdduna bi, njëriñ la ci Sénégal. Ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñi mu fi teeg ñi mu fi fekk, di si jiital sama papa Gaston Makan, sama ménagère Abdoulaye Ndiaye, Matar Ndiaye, di ko ziar, di ziar sama grand Lirou mi ma fekk fii, Père Mbaye Fall, Lamine Golo mi ma àndal ak Dembélé. Ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di wax ne kontaan nañ baax baax baax. Waaw, kontaan naa ci bëreeg Issa Pouye, ndax dëgg Yàlla Issa Pouye champion la, def na lu ne ci làmb. Waaw, di jaajëfalaat Père Gaston bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ko jaajëfalaat bu baax.
Waaw, Alioune Seye champion la. Man sa gëj a bëri gën a bëri mbër yamay daw, gars yi am ragal rek. Alioune Seye moom moo koy sant ak gërëm gërëm, parce que gërëm la moo tax mu jël moom, parce que ma fii bëri na mbër yoo xam ne nii dañuy jox Issa bi ñu daw. Fii gars yi xamante ne bu baax suñu biir coolo fi nekk nii rek, mbir mi la coolo quoi, xam nga la wax ci moo amul sens quoi. Su fee nga jëf lu moo am solo. Man moom ko xam ne xam-xam wax ju bëri, jëf rek laa xam. Waaw, moo tax combat bi neex. Waaw, dëgg man la, loo tax moom mu ne moo tax ma sawar a bëri moom, xam naa ne raag day xeex di bëre, te man lu mu ñëw rek fekk na nga fa kat suñu borom. Waaw, combat bi daal combat mu neex la, yaa ngi dégg. Waaw, combat mu neex la quoi, vraiment di ñaan Yàlla may ma ndam, waaw.
Waaw, fu ne moom comme ni ñu ko waxee rek, man moom mënu ma wax, jëf rek laa mën. Kon yaakaar naa ne combat woo combat buy neex lay nekk. Di ñaan, waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu talak fekk ba bis ba rek incha Allah. Di ko wax ne Issa moom fi mu teg loxoom baaxul quoi, xëy na bëri la bëggoon. Liñ naan yokkamti ku dee yokk gis-gis waaye day sonal borom.
Waaye fi mu teg loxoom baaxul. Ñu ngi ñaan Yàlla, fi mu teg loxoom baaxul. Waaw, fi mu teg loxoom baaxul de.
Waaw, loolu xalaatam la wax rek. Man làmb ji man amul kenn man Sénégal ron fa mbër moo xam ne naa calculé ci làmb amul. Parce que day li ñuy def maa ngi ko daax parce que Alxuraan karim day bëri rek ñu ma daax bëri Sénégal amul. Jamais de la vie. Xëy na nag làmb moo doy waar quoi, làmb moo doy waar. Sant Yàlla tam boole ci moo tax bëriwuma ma loolu damay jàpp ndogal suñu borom la, mais li ñuy wër ci ndaanaan mu ngi ci man. Te loolu jërëm sama koy wax yàq wax la. Sénégal xam na maay kat champion la, mais sa làmb ja na jàng bëre moom incha Allah. Waaw, non, loolu amul loolu jërëjëf wante sax ki ma nga dàq bëre.
Non, Lamine kii su mënoon maye tànni biir sax day maye tànni biir, ndax tey Père Gaston xam nga génnewaat na ko, suqali na ko. Wax dëgg Yàlla ñuy santaat Père Gaston bu baax, mais li muy wax nii jour baa lay leer ci kàttanu Yàlla. Man maay ki koy jàngal bëre. Wallahi lazim, bu dee xeex maa ko dàq, bu dee bëre maa ko dàq. Barki Sëñ Fallou, duñ sax benn. Def na ay preuve am nag, champion la, ndaanaan la, dañ ko koy nangu lu baax, mais wallahi lazim maa ko dàq bëri fuuf. Bu bëggee ñu teg suñu reliquat, ñu bañ a sax léwtoo, ñu ñëw rek ñu jóg ko bëre bëre bëre, saalum saalum jàppante bëre. Waaw, boobaa la doom di neex ndeyam. Coow la nag mënuñu ko, dañuy ñaan Yàlla may ñu teg la fekkee ba jour ba incha Allah, waaw.
Waaw, lu mu wax d'accord, xalaatam la wax rek, mais man da ndax maa bëri yombul de, champion, ndax maa bëri yombul de.
Non, nangul naa la ko, nangul naa la si mën.
Damal la maa ngi gis ci Yàlla mu màggee, mais ñi ma daan ñëpp ba may daan nekkuma man, mais sama nekk amul mbër moo daan man ci àdduna gis ma ko jamais de la vie. Gars yi bëri ay ragal na ko ci bëri dugg foo xam ne ko dugg dama uti wàllu ji pour nelawal ma. Waaw, même àggal yi dafa nànk, même àggal bu baax, damay dégg ma àggal yi, man damay wax nga xam bu baax ku ma si nelawal mënoo maa daan. Mais nag alhamdulilah ba ma xamee lépp nag léegi, xam nga ma njëkk dama jàppoon làmb affaire gré la fit dem entraîné ñëw bëri, daanaa ñaanlu, mais gëmma ko woon. Kon gars yi lu leen jaraloo xaw ma njëkk xamoon loolu quoi. Daa ju 4 heures matin entraînement, gars yi ju 4 heures dugg si àll bi, mais après nañu xam quoi, incha Allah rabbi li si kaw raw lu bët. Non, dama la làmb ji lu mu laaj rek ci kàttan moom dina ko def, danoo jaral moo tax.
Waaw, Lamine fii kii fu mu teg làmb ji yomb, wax na boppam ne ci gàllaaj la ko teg, nee na gars yi dañ ko doon kii. Waaye Yàlla ñu Yàlla may talak fekkee. Nee naa ko yëkkamti ko de gis-gis, waaye day sonal borom. Làmb la bëggoon, làmb la bëggoon, mais fi mu amee làmb foofu baaxul ci moom, foofu laa bëgg a waxee, voilà.
Man mbër ma bëgg ma lu nooy, lu nooy bëgguma man, lu nooy tax mu ñëw fii. Man soxla ma lu nooy, xam laa soxla lu wax xat laa soxla.
Isa dinaa la jàngal bëre de.
Yàlla xam na ni de man ba may toll xala am na.
Su ma bëree ba pare moom gars yi nañ ma tam dëmm.
Ah.
Kàttanu Yàlla.
Waaw, loolu laa bëgg, dama man la.
Wallahi azim damaa mën a bëri pire.
Waaw mbër, dama la dégg man la li si kanam roolu bët quoi. Man wax sax xaw ma ko man ndeysaan damay wax loo sax li si kanam roolu bët.
Lamine
ndax fii mën na wax ba jox la victoire.
Xam nga di woo ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla yàgg nañoo sonn ci Alioune Seye numéro 2, di woo sama supporter yëpp, di leen wax ne xam nga coow li tàmbalati na, di leen woo ne leen nañ waajal. Ku ne xam na maay borom arène nationale, tout près gars yi ci buntu gaale, ci buntu arène nationale la ñuy añee, dugg raxasu dugg ci biir. Di ñaan Yàlla may ñu talak fekkee. Di woo képp koo xamante ni yaa ngi yàgg a jàppale Alioune Seye numéro 2 rek. Di ci woo sama doomu ndey Zil Diène, xam nga Mamadou Matar Cissé, Pape Mama Fall, di woo Père Diaw ki nga xam ne moom moo nekk papa yi géej waaye léegi, di ci woo Ahmed Aïdara, di ci woo ñëpp, di woo Baye Ndiaye, di woo Masata, xam nga di woo Andaw Ndiaye, di ko jaale wax dëgg Yàlla jarbaatam bi, di ko jaale, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana yu kawe. Di woo Grand Zal Dieng, di woo Mamiko, di woo Góora Thiès, wax dëgg Yàlla suma père la, wax dëgg Yàlla jàpp na ci affaire ba affaire yi taxaw daal. Ñu ngi jaajëfal yëpp, di sant Dan ak Met Jaali Kan, di leen woo ci combat bi, di woo sama grand Alan Ndar, di woo Baye Góor Kasi, xam nga Ahmed Sow France, Pape Sarr Italie, di woo sama mag Kiné Sarr, di woo sunu waa famille yëpp, di woo sunu waa famille yëpp, di ci teg di ci jiital grand Pape Sarr Dio, xam nga di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ku gërëm ñëpp xam nga da nga doon matal. Di sant Liiru Jaan bu baax a baax, sama jantal grand, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi koy ñaanal moom tamit combat bi mu jub Yàlla defal ko ci ndam ci barke Seydina Mohamed. Di santaat Abdoulahat Ndiaye bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla dama koy sant bu baax a baax, ndax li tax ma koy sant, fu ne jaar na fa pour mu am combat. Moom xam na ne ni Issa Pouye naqare utal combat, man noonu laa naqare utal combat, ndax man mënumaa mën bëre li gars yi di mën mu mën ko, ëpp ñu ma coow, ëpp ñu ma public, may toog di ay année balance benn at dit ak ay année balance 2 ans. Comme moom xam nga dama koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di ko ñaanal sunu borom Yàggal taxawaayam, gën ñoo jiboole, xam nga, bañ dem, waaw, fi mu bëgg ma yegg, ma yegg fa ci kàttanu Yàlla.
Waaw, man moom maa ngi sant sama grand Matar, di leen gërëm bu baax nii sama supporter yëpp, di leen wax combat bi seen combat la. Na moo ngeen may maa raw quoi, parce que man sama yaram day xasan. Kii dama koy sant gërëm ko parce que lu mu nangoo bëri dama see kontaan man. Moom daal nii nee na fu ma tax sama loxo baaxul, fu ma tax sama loxo baaxul. Nee naa ko làmb ji man gisuma mbër moo xamante ne naa la kàkk na ci làmb ji amu fi, gisuma ko ci làmb ji moom amu fi man. Ki may kàkk na ci làmb noonu man mën naa bëri ku ne, macha Allah. Parce que li ñuy xool ci mbër mu ngi ci man. Waaw, am loo xam ne jarul du détail quoi, ay mën naa lii, am naa lii, fit ku ko am doo ko am, xam-xam doo ko wax. Xam nga am solo mooy aru suuf lañu jëf. Maa ngi woo waa Thiaré gépp, di woo waa Yoff, waa Cambérène, waa Touba, di wax sama gars yi man ni Ndiouga, sama grand frère Omar Babacar, ma rakk Baye Mbacke Alaaji, yaa ngi dégg, Baye Seydi, Baye Mbacke Abdourahmane, si man ni Bàcci Gueye, Baye Ndiaye, Ndiouga, Pape Sène, Mame Sira, Mon Ndiaye. Maa ngi woo sama supporter yëpp tamit ak sama gars yi staff yi may jàppale ñëpp. Combat bi damaa jaroon ne parce que dama mata sama bët te si kàtt suñu borom dinaa fàgg incha Allah rabbi ci kii boo may téye dama la.
Waa Lamine.
Man combat bëgg naa ko préparé dem États-Unis ñëwaat nag incha Allah rabbi.
Waa Lamine, maa ngi sant sama yaay Adja Gass bu baax a baax, borom Gambia. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàcc waayam, di ziar Lamine Bitey Kasi, xam nga, Jibi Séeréer, Laay Diouf, Daali, sunu famille yëpp maa leen di woo.
Si mel ni tamit Maa ngi tamit ki woo tamit mel ni Njilaay, di ko woo tamit combat bi combat am la kon dab rek.
waa koñ yëpp. Di woo Jëy Seen, di woo Jëy Seen, di woo si combat bi ne ko wax ne
combat bi combat la quoi, jàpp mbër ni ngay woote day ran ak mbër. Ay du fi làmb ja quoi, di woote rek teg. Ah, yaa ngi dégg, mais ma wax da nga woote daa bëri quoi, mais ma wax tuuti bokk. Ah non, vraiment je ne sais pas quoi, yaa ngi dégg waaw.
Xam ñi ngeen di woo ñëpp de, suñ ñëwee stade bi yëpp fees.
Man danaa ko di woo fees dem noonu
Ko ëpp supporter sax.
Baax na.
Ko ëpp supporter.
Man waaw, man waaw, man waaw, man kii xanaa xaw ma.
Ah.
Kii xanaa damaa fàtte bokk.
Waa Caaro yi ngi dégg, waa Géejawaay ko man de xaw ma ko ëpp supporter.
Man Yàlla daa dogal man mbërëm Sénégal laa. Man damaa jël fu ma dëkk, man Sénégal ñëpp ñoo bëgg man sama combat ñëpp ay jug. Kii fu mu dëkk moom supporter fu mu leer. Kii fu mu dëkk moom supporter.
Dafa kontaan rek.
Dama kontaan.
Arène nationale moom maay borom.
Waaw, ba booba.
Di nga ko feesal.
Dama la incha Allah.
Di nga ko feesal.
Dama la ba làmba ji incha Allah.
Issa loo wax?
Dama la làmba ji ngeen kontaan. Dinaa ko di fees del.
Waa Caaro yi dinañ ñëw.
Caare rek, feneen ak feneen nga caare rek. Man Sénégal laa moom man.
Kon baax na.
Waaw. Di ñaanal tam Père Gaston, Yàlla yàgg ko fi lool te wér. Waaw.
Bés bi incha Allah.
Waaw.
Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, xéewal ñëw na ci askan wi de. Soxna na fi Fallou Fall mu sëñ Abdou Karim Mbacke andil na leen nag ay produits yu mucc ay produits yoo xam ne xéewale na ci askan wi. Savon miracle bi nga xam ne day faj siti, waaye sama kéemaan gi geneen kéemaan a ngi noonu, muy kéemaan goo xam ne ci karaw, képp koo xam sa karaw day mooy mi rot, am na pomade boo xam ne boo ko ci diwoo rek tàggoog moom. Pomade miracle boo xam ne képp koo xam da nga am yaram boo ko diwoo di nga wàññeeku. Ak sirop miracle boo xam ne traitement rognon lay def li nga xam ne mooy drépano. Pomade miracle boo xam ne mante lañ ko defaree. Pour lan? Pour ñi nga xam dañoo am nerf sciatique, ñi nga xam dañoo am rhumatisme, wala ñi nga xam ne dañoo am fatiguement général. Ak frotté boo xam ne pour sportif yi, ak pompe miracle boo xam ne day faj réew. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indil, muy xéewal gi ñu andil réew mi. Kon yéen yëpp dem leen seeti soxna na fi Fallou Fall fa la nga xam ne ca golf la, su ko defee seen aajo faj.